Ñaan mooy ngànnaayal jullit. Nit ku gëm Yàlla, saa bu jaaxle mbaa mu jàq mbaa mu tiit, bala muy def benn effort àdduna wala muy wut ay pexe àdduna, dafa war a jiital Yàlla ci mbiram.
Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaan am kóolute gu mat sëkk, murid yi topp ci gannaawam am kóolute gu mat sëkk ci ñaanam googu. Suñu borom defee nam daan defee, bépp jaam bu ko nangul ak mbuuram ak xubudiya ak rububiyam, matal sax xubudiya, soo ko sàkkoo mu def, te loola mat na ci sëkk, suñu borom ñëwaku walloom.
Te sëriñ bi dafa wax ne ñaara tax ñu woote ñaan gi. Benn bi muy nawet bi cate na te soxla nañ ndox mu ndoxum jàmm, ndox mu barkeel. Bi ko ñaareel mooy jàngoro ji nekk ci biir réew mi.
Dañuy ñaan suñu borom.
Kon dana ñaan sunu borom.
Ci barkeb sëriñ bi.
Ci barkeb sëriñ bi.
Sëriñ suñu borom jële fi mbas mi.
Sunu borom jële fi mbas mi.
Gannaaw loolu.
Gannaaw loolu.
Nawet bi cate na.
Nawet bi cate na.
Ñu ñaan suñu borom.
Ñu ñaan sunu borom.
Mu wallu nu ak ndoxum jàmm.
Mu wallu nu ak ndoxum jàmm.
Nawet bu barkeel juddu ca.
Nawet bu barkeel juddu ca.
Loolu mooy ñaan gi.
Loolu mooy ñaan gi.
Jeex na tàkk.
Jeex na tàkk.
Sëriñ bi nag moom day une fierté pour l'islam, yoonu murit, di fierté pour humanité bi toute entière.
Moom dafa xamoon ne dañ cee war a jiital Yàlla, te nañ ciy jiital Yàlla nag mooy ñu toroxlool ko, ñëw sukk ci wet, sukk ci kanamam, jox ko sunu bopp, tuubal ko sunuy bàkkaar.
Jégglu ko, balonte xaq, jàng alquran, jàng xasiida, def ay bernde, toroxlu, ñaan Yàlla.
Ndax jàng xasida, xasida ñaan la, ñaan Sëñ Tuubaa da cay ñaan, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ay tawassulaat yoo xam dañ cay jaar ngir faj aajo.
Ñu def ko ngir tawassul ci suñ borom ak ba noppi tuubee ko sunuy bàkkaar, waaye nag man koo ñaan sunuy aajo mu mën ñu koo may. Loolu la sëriñ bi xam ne mooy solution bi njëkk. Te jullit nag bu jaaxlee, solution boobu moo war a njëkk ci moom, mooy dellu ci boromam ba noppi, buy wut ay solution àdduna doon ko wut.
Ku xam dara ci diine da nga xam ne lii jëfi suñ borooma. Cheikh Mouhamadou Mountakha teeloon nañ ko wax, newoon nañu mbindeefum suñ borooma moo xam ne suñ moroomum jaama muñ digal.
Corona lu ko waaye wax tooñ ko. Corona suñ borom dañoo sàkk ko muy wéy ci ndigal, luñ ko digal mu def ko, fuñ ko yemloo mu yem fa. Xanaa nun kay nu war a seet suñu bopp, nu war a delloo lépp ci suñu borom, ndax moom mooy def mooy dindi. Nun kay dana war a góorgóorlu rek ci gën a xam li ñu digal nekk ca tax ja dakk.
Lam jëfandikoo mooy xikma ba ca Masalik, sëriñ bi daf cee wax ne seytaane xajub suñu borooma boo xam ne moo la ko xiir, kon daw wuti boroom xaj ba moo cay tax a mucc. Ginnaaw Covid nag mbindeefum suñu borooma, Cheikh Mouhamadul Muntaxa woowaat jaam ñëpp ne leen nañ dellu ci suñu borom mi bind mbindeef yi, mi bind mbindeef yi te bind mbindeef mii diis ko ko.
Xam nga Yàlla dafay nuru lu sori te fekk ne lu jege la. Maam Cerno, Yàlla dafay nuru lu sori waaye lu jege la, parce que yéefar yi dañu ñëw ci Sayyiduna Muhammad ne ko sa Yàlla ji ngay jaamu di wax ne moo la yónni, dañoo bëggoon nga wan ñu ko, parce que ñoom li ñu xamoon mooy Yàlla joo xam ne yaa koy tabax teg ko ci benn taabal, boo xëyee ñëw fekk ko fa mu taxaw de nekk benn statue, ngay sukk ci kanamam di ko ñaan ak di ko tàllal say loxo. Ñoom loolu lañ xamoon ci Yàlla, waaye xamuñu woon Yàlla boo xam ne doo ko teg bët. Da ngay dégg ñu di la ko wax rek. Ñu ñëw nag ne ko dañoo bëgg sa Yàlla ji nga wan ñu ko. Suñ borom ne ko wa isa saalaka ibaadi, waxtu woo xam ne sama jaam ñi ñëw nañ di la laaj ne la ana fan laa nekk man Yàlla. Wa isa saalaka ibaadi anni, buñ la laajee ne leen fa inni qaribun, ku jege laa man Yàlla. Fa ñuy xamee ne jege naa, jege naa lool soriwuma mooy ujibu daxwata daa'i ida daani, damay wuyu ñaanuk aji woote ji, ñaanuk aji ñaan ji saa soo xamee ne ñaan na ma. Bala ngeen xam ne lu ku jege laa, am leen aajo ngeen ñëw ci man diis ma seeni aajo, ci ngeen xam ne soriwuma leen benn yoon. Bu ngeen waxee rek dégg naa la ngeen wax, te saa su ngeen ñaanee ma nangul leen seen ñaan. Ujibu daxwata daa'i ida daani. Loola nag Sëriñ Muntaxa aaya boobu daf koo firi.
Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ku xam boroomam la, bi muy wax ci Matlabu Chifa yi nga xam ne xasida boobu nga xam ne day jàngale, da cay ñaan wér, Hamdan li munzilis dana waddaa i wa munzilis shifaa wa dawaa yi. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo fi wàcce feebar ak songong wala waaye moo fi wàcce itam saafara. Kon day mel ni suñ Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo fi wàcce feebar, di fi wàcce ak wañso, moo fi wàcce waat it wér.
Sëñ bi moom boolewul ak dara boroomam, boolewul ak dara yonent bi. Biñ ko gisee ba fi nga noppee gis loolu, moom teg nañu ci yoon wa, bàyyil nu ko fi. Kon jaaxle wërta mën a am ci lenn nag.
Loolu mu ñuy wax ci Sëñ Tuubaa dañ koy gis ci moom. Daf ñoo baaxoo xamal ne sëriñ bi, bi ñu ko gisee ba bi ñu ko noppee gis, ci boroomam rek la nekk, ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la ne. Moom it kon ci ñoom ñooñu rek la nekk. Moo tax waxtu wu nekk mu di ñu xëcc, diñ ca delloo.
Ndax ndoxum taw lañu aajo woowoon, moo xam ne soxla woon nañ ko, ndax ñu bari ci baykat yi ji nañ seeni njéet, aajo woon ndox te amuñ ndox.
Gis nañu ndox mi ni mel léegi, nga xam ne dañ naan ëpp na, waaye alhamdulilahi rabbil alamina, waaye ñaanum ndox moom kenn waxatu ko.
Kon ndox mi wàcc na, kaay yi wàcc na, te ñaar yooyu la sëriñ bi tuddoon ci aw làmmiñam, alhamdulillah.
Kon suñ Borom wan nañu ci ndox mi ne man ku jege laa, te it kuy nangu ñaanuk sama jaam laa. Waaye tawat jii nga xam ne dañ doon wax ne rassemblement lay bañ, muy ay nit ñuy jege, parce que dafay juddoo ci ay jonjonte, dafay juddoo ci ay nuyoo, dafay juddoo ci nit naan ci kaas jox nit mu naan ci, mën naa juddoo sax ci bokk lekk, mën naa juddoo ci nit di wax jàkkaarloog yow, amu leen benn distance bi, ngelawal gémmiñam di jóge ci moom di ñëw ci yow. Yooyu yëpp dañuy wax ne yu mën a joxe jàngoro la. Léeg-léeg nit mën na ko am sax, teg loxoom fenn, bàyyi ko fa, nga ñëw teg fa sa loxo jël. Waaye Yàlla moom wane na ne mbir yi nekkul ci pexe àdduna, ci sama coobare la nekk. Ndax bi muy woote, woote bu rëy bii mu woote, nit ñu jóge fu nekk ñëw daje ci dëkk bi, jàpp nañ ne bu ñu fi jógee mbas mi dafa waroon yokk, te loolu moo doonoon li logique, bu dee ci logique tubaab, loolu moo doon li logique.
Kon mantiqiyan, maanaam logiquement, dafa mel ne waxtu woowu rassemblement wërtoon a mën a am.
Waaye ba ñu jógee ci journée ñaan bi ba léegi, dañuy yëg ne cas yi mi ngi wàññiku. Kon suñu Borom wane na ci ne moom moo yor mbir yi.
Gëm Yàlla googu nga xam ne nag ci la ñu sëriñ bi delloo, woo ñu ci, ñu wuyu ko ci, suñ Borom wuyu si, sagalaat Abdullahi wa Xadimu Rasul, sagal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ko fi nekkal, sagal jullit yi ci gëm gi ñu ko gëm, ba bi mu leen woo kenn newul jàngoro ji, waaye mbooloo mépp ànd wuyu si, ña mënta wuyu si defe ko fañ nekk.
Ndax boobaak léegi gis nañ ne wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na Yàlla musal ci cat, musal nu ci lépp lu kii. Te fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, bu doon rassemblement boobu xëy na juraat na ay yëf, xëy na sax ñu wax, waaye Yàlla, ndax gis nañ ne dafa wax, bi mu waxee ne luñ ci góobe gar ko, ndax lim def sañ na koo def, sañ naa woote, sañ naa ñaan, sañ naa wax ñu ñaan. Te wax dëgg Yàlla dafa wóolu Yàlla subhaanahu wa taala, wéeru ci moom, te am ci moom yaqin ci ne lu mu ko ñaan mu may ko ko, mu ñaan ko, mbooloo mi ñëpp ñaan ko, suñ Borom may na ko.
Ndax li diine laaj lépp jox na ko ko, diine musu koo jam, jàkk yépp di julli, di julli waxtu yu juróom, di julli jumaa, diine mës ta ñàkk ab cëram.
Ndax mënoon naa wéet ñaan boroomam subhaanahu wa taala, waaye mu bëgg a jàngalaale nit ñi ne leen nii rek lañ war a def, bu ñu amatee, bu ñu amee jaaxle nañ def nii, ndax am njàngale da cee dugg. Bu deexoon Cheikh Mouhamadul Mountakha mu wéet ci ab barabam ñaan boroomam, te yaakaar naa ne bu ko ñaanee mu may ko, waaye day jàngale.
Bi ñu demee it ba taw bi, macha Allah, ñu sant ci Yàlla bu baax, joxewaat na ci beneen leçon boo xam ne murit yëpp ko war a dégg, jullit yëpp ko war a dégg. Mu yëkkati ne benn bayit jox ko nit ñi, ne leen ku xëy na koy jàng ñetti yoon, waaye bayit woowee nañ ko firil nit ñi ñu xam la muy tekki. Muy man zanna gayrallahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kadin wa dur. Képp koo xam ne jortu nga ne am na jenn jëmm joo xam ne amee na njariñ, di jariñ ku ko neex, mbaa mu amee lor di lor ku ko soob, nee na amul ku dul Yàlla. Nee na ku jortu loola, fa zaaka fi daarayni zu kadin wa dur, da nga am coonay àdduna fii ci àdduna, da nga fi am coona, am ko ëllëg yowmal xiyaam, da nga am lor fii ci àdduna, am ko ëllëg yowmal xiyaam.
Ñun ñëpp xam nañ ni sunu Borom ci ndogalam day wàccee ay tawat, waaye tawat yi sama Borom mësa wàccee yépp indi na remède yi.
Xam nga suñu Borom day wax ne ilayhi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu saalih. Baat yu teey yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati di ci ñaan Yàlla, Ci kaw lay yéeg ca suñ borom. Waaye nag jëf yu baax yi moo war a gunge ñaan yi, jëf yu baax yi moo ko war a gunge. Moo tax booy ñaan dangaa war a jiital jëf ju baax. Loolaa tax Sëñ Muntaxa ne nañu jiital jàng alxuraan, jàng xasida ba noppi door a ñaan.
Sëriñ bi ñaar yëpp la boole, jox Yàlla àqam, ndax su nee jaam ñi ay jaam la nu ñëw leen nu ñaan, kon nangu na ne Yàlla mooy Yàlla, mooy buur. Ñaan moom koo gis mu koy def, gëm na ne ki muy ñaan moo kawe te moo man. Teewul mu di ci boole teggin yi nga xam ne moo war ci doxalinu àddina, mooy santaane ñi nga xam ne ñoo yore wàllu àddina, seeni xam-xam di loola la ñu santaane nañ ko def.
Bi yëf yi amee, moom dafa jël ay matuwaayam. Matuwaay yi ci jëkk, gis nañ ne Cheikh Mouhamadul Mountakha bokk na ci ñi jëkk fonk masque.
Foo ko seen, maskam ba ngay jëkk seen ci kanamam.
Mënoon na sax jël kaalaam, wax dëgg Yàlla, di ko kaalaw, te boobaa it ñu nangul ko ko, waaye dañoo gis ne masque ci boppam lay jël daal di ko takk. Loolu di njàngale mu rëy rëy, daal di génne xaalis bu dul jeex, waaye daal di ko joxe.
Gunge gouvernement bi nga xam ne moom la loolu nekk ci loxoom, muy wuutu suñ borom ci wàllu àddina, saytug nit ñi ak aar leen. Ba Covid ne tàmbali rek, defe naa ne balaa fond wu Covid ñu di ko lancé, Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom dindi na 200 millions ba jox ko état.
Lii moom bokk na ci yi nga xam ne teewlu nañ ko ci ne bëccëg gii nga xam ne daal moom la ñu dajee woon doon ñaan, résultat bi jur na ko. Su ko defee it loola Sëriñ Muntaxa jàngal na ci jullit ñi, waaye jàngal na ci état bi it, ndax depuis ñu ne coronavirus tàbbi na fii, ñu di ko tudde Covid 19, tàbbi na ci biir réew mi ba nëgëni, état bi pexey àdduna rek ngay dégg mu di ko wax, solution, solution yi àdduna. Waaye ñaar moom man du ma dégg ñu di ci wax, muy mooy Yàlla gi ci biir réew mi, dañ ko jéem a wàññi ndax mbas mi jóge fi, wala boog nañu dellu ci Yàlla ñaan ko ndax mbas mi jóge fi. Loola moom doo dégg état wax ci mukk. Sëriñ Muntaxa nag jox na leen leçon bu mat bu am solo, wan ne leen ne leen mbir yi nekkul ci pexe àdduna kese, waaye mi ngi ci ab jullit bu jaaxlee dellu ci Yàlla. Ndax moom bi mu jaaxlee dellu ci Yàlla, gis nañu résultat yi nga xam ne dellu gi ci Yàlla jur na ko.
Xam nga ne lii jëkkewul ren, daaw ca màggal ga la jëkke woon. Daaw bi ñu jub màggal, bañ jubee ca catal weeru tabaski la woowoon kilifa yi ñu dem, mu santaane njàngum alquran, wax ne dafa bëgg ñu tàmbali ci ñetti fani muharram, muy ñetti fani weeru tamxarit, di ko jàng ba ca, di jàng alquran ba ca màggal ga, te fas ca ñu màggal ci jàmm, ñëpp dellu ci jàmm, dara bañ a xew loo xam ne dañuy wax ne màggal gi moo ko waral. Suñu borom defal ko ca noona, mbooloo mi wuyu jàng ci alxuraan loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Maa ngi fàttaliku ne man le 16 safar ca 4 heures bi may bind lim yi ci ay boor yi 4 heures noonu ba, ndax bi may waaj jàpp tàkkusaan, coup de fil ba mu mujj a jot mu jox ma ab lim, ca laa amee 124 000 kaamil. Nga xam ne diggante boobu yépp ñu door a xëy le 17 safar dem ca penc ma, ubbi njàngam, ubbi màggal gi ci njàng ma. Loola wéy ba le 19 safar ca fajar bañ jullee ba noppi xat mu nga xam ne kon li njàng ci alxuraan kenn xamul nu mu toll, lim boobu rek lañ ci bind. Suñ borom def ca nam ca def. Daaw bi ñuy màggal, bi sëriñ bi wootee màggal, ñu bari dañoo dar seen gimiñ, defoon ne àddina day tukki, waaye suñ borom def sutura, luñ gën a jub màggal kaay yi di gën a wàññi ko, ba nga xam ne dafa mujjoon bu dee ci dëkk bi dafa nuru ne zéro cas sax nga doon dégg mbaa lu ko jege lool. Bi màggal dikkee ba jeex ba jàll ba nit ñi di ñibbi, ñu ne nañ teg une semaine ba xam bis boo xëyee muy gën di wàññiku ba ci biir réew muy gën di rës ba muy ba ñu ne nañ ci tegaat semaine muy 15 jours. Suñu amee 15 jours te dégguñu dara nag, ñu xam ne kon ñu def 15 jours kenn déggul dara. Noonee ko suñu borom suturaale woon nag, dafa mel ne noonu la ko suturaale waat ba bi mu woote waatee njàng mii, bañ ca bàyyi ko ca njàng ma ba fii ñu toog, kaa yaa ngi wàcc, ndox maa ngi wàcc. Yàlla na wéy kaa yi di gën a wàcc ba jeex takk, nga xam ne su màggal di ñëw zéro cas lay fekk ci réew mi, fekk ko sax ci àddina bi. Ndox mi di gën a wàcc ndànk-ndànk, wàccu jàmm boo xam ne dana mën a ànd ak nit ñi ñu màggal nawet bi àgg ni ko sëriñ bi ñaanee, te am nañ ci yaakaar.
Nanu góorgóorlu bu baax nag.
Jógaat.
Jógaat.
Xam ne dañ doon yeesal sunu jaayante.
Xam ne dañ doon yeesal sunu jaayante.
Xam ne itam dañ doon feddali sunuy laxasaay.
Xam ne it dañ doon feddali sunu laxasaay.
Fas yéene sax dàkk.
Fas yéene sax dàkk.
Ci li nu fi indi.
Ci li nu fi indi.
Muy jaamu Yàlla.
Muy jaamu Yàlla.
Ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te wér.
Ñuy ndokkeel waa Askan Wi TV ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne Ñi ngi ko am ak tur wu am solo wi, ndax ku nekk ci am réew di ca yëngatu, tuddee sa bopp askan wi, kon da nga bàyyi xel la askan wi di yëngatu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.